Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu si waat ak yéen ci benn waxtaan mu jëm ci xew-xew bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, nekk ci weeram, ndax weer wi teru na, ñu koy wax weeru gàmmu. Ci biir weeru gàmmu woowu it nag, li tax ñu tudde ko ko sax mooy dafa am xew-xew bu ci am bu ñu tudde gàmmu. Gàmmu du soxla woo ñuy ñëw di ko firiwaat wala boog di leeral lan mooy dëgg-dëgg gàmmu. Yaakaar naa ne nit ñi xam nañ ko. Mooy màggal gu ñuy màggal juddu gi nga xam ne gi ci la ñu jàpp ne ci la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam juddu, gane ci àddina, muy bésu mbégte, mu dellu siwaat ñu koy màggal. Loolu mooy firi mi nga xam ne daal moo ci gën a yaatu. Li tax ñu war ko waxtaane nag, li ci am solo ci ñun mooy xew-xew yi nga xam ni moo ci am diggante ñaari kuréel. Benn kuréel bi di saxal waru gàmmu, maanaam jaadoom wala jekkam wala am njëriñam. Beneen kuréel bi dàq ko, jàpp ne warul, jekkul, amul njëriñ. Loolu moom boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, loolu moo fi mas a nekk. Kon nag foofu fa la ñuy soxla woo waxtaane. Ñi nga xam ni dañu wax ni du sunna, du sunna, ñi ci des ne du sunna waaye mënees na koo def, ndax dañoo war a def léppam, maanaam léppi gàmmu dañ ko war a jël, wala dañoo war a dàq léppam. Kon ñaari kuréel yi noonu la demee. Bala ñuy dem ci loolu, dañuy gàttal rek benn firi ci sunna. Sunna, li gën a yaatu ci waxkat yi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci wax, mooy loo xam ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, kon ñu boole ci wax na ko, wala mu def ko, wala nit def ko ci kanamam, wala wax ko ci kanamam mu noppi ca. Qui c'était constant, mooy soo noppee ci mbir daal, mooy d'accord nga ne loola mën naa ne. Ndax bu fekkoon ne ka ko wax wala ka ko def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ne wax ja jaaduwul wala jëf ja jaaduwul, da koy daal di dindi ca saasi. Kon bu noppee loolaat day daal di dugg ci biir sunna. Am na tamit sunna seneen, mooy xulafaaw rachidin, ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp njubam ga, ñooñaat seen sunna yonent bi dénkoon na, donc dénkoon na ci, ndax dafa waxoon ne aleykum bi sunnati wa bi sunnati xulafaa rachidin, maanaam maa ngi leen di dénk sama sunna man ak sunna sama xalifa yi nga xam ni ginnaaw ba bi ñu dikkee teg nañ seen tànk ci sama yoon. Bi nga xamee ne nag lislaam ñëw na fii ci Sénégal, daf fee fekk ñetti yëf. Daf fee fekk loo xam ne lii ku ne xam nga ne loola sunna da koo jam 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 yu méttee méttee métti, nga xam ne dindi gi sànni dafay lu war. War gi mooy dafa ñaawal diggante jaam bi ak boroomam. Ba ca toppit mooy dafay am wàññeent ci doomu aadama. Masalan, benn exemple lañ ciy joxe, yu baree ngi fi, waaye boobu xëy na moo gën a neex a dégg. Exemple bi mooy di wootal ay jinne ki rab ci sa bopp. Ku ne xam na ne yooyu danger bu wér a ngi ci, waaye lu génn danger ba, maanaam wàññeent yi nga xam ne moom lay wàññi, ñun ñépp ñu gis ko, ñun ñépp ñu teg ci suñu bët, dafay loo xam ne lii day xajamal diggante jaam bi ak boroomam. Bi ko ñaareel mooy daf fee fekk tamit loo xam ne lii xëy na méngoowul ak sunna, waaye sunna mën na koo bàyyi noonu. Maanaam li ma bëgg a wax mooy, masalan ci wàllu col, am na loo xam ne lii moom la ñi nga xam ne ñoo fi indi lislaam, ñoom ña ñu jàpp ne ñoo fi indi lislaam, nuñ doon soloo. Loola ñàkk nee solo, loola du lu ñuy négocier rek la, maanaam lu ñuy mën a muñalante la. Ndax muñalante gi mooy, masalan, fekk na fi caaya, fekk fi faari mbaam, fekk fi yeneen xeeti col yoo xam ne soo demee ci yeneen gox sax, col yooya ba tey génnul sunna, génnul sunna, parce que la nga xam ne moom la sunna nangu ne lii bu ko góor solee baax na, lii bu ko jigéen solee baax na, su boobaa dañ ko cay bàyyi. Kon boobu tam beneen exemple la, maanaam sol caaya, sahaaba yi daaw ñu ko sol, ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam daawu ko sol, fii dañ ko fii saxal, ak yeneen xeet pantalon xëy na xewul woon ca jamono, wala boog ca jamono jooje beneen xeetu pantalon la woon. Yooyu du doon loo xam ne lii donte dañ naan du sunna, ñu cay nekk naan sunna da koo jam, déedéet. Bi ko ñetteel nag mooy boo xam ne bi bu ko fi sunna fekkee Munu koo dindi. Nga maanaam tey li ngay bëgg a wax mooy su fi yonent bi ñëwoon du ne dindi leen lii, te ndaxam ci jamonoom daawuñu ko def. Masalan, da ngay jël sa doom bàyyele ko ku la neex ci waaj koo maye. Su la neexoon nga ne maay maye sama doom, soo ko defoon it kenn du ca wax. Waaye bàyyele gi, xoolal li mu dugg ci wàllu jokk ak bokk, yaatal ak bokk. Nga bàyyele ko sa xarit boo xam ne bii bu yàgg ci yow la, donte du sa mbokk, nga bàyyele ko sa dëkkandoo, nga bàyyele ko koo xam da ngeen a bokk liggéey bu yàgg, nga bàyyele ko koo xam ni kii xëy na ak kilifteef dafa dox seen diggante. Loola lépp ci yaatal bokk gi la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuñu fenn foo xam ne fii ci jamonoom def na ko wala beneen saxaaba def ko. Li ñu xam daal mooy sa doom yaa yow lañ ko ñaan, mayee nga ko. Kon loolu su fi yonent fekkoon du ne dinañ ko dindi. Naka noonu maye njëkke bi nga xam ne bii su dee dafa yem ci maye njëkke gi ñu xam, nga xam ne njëkke li day jouer rôle intermédiaire entre jëkkër ji ak soxnaam, nga xam ne sa jigéen lay doon, wala mu doon sa xarit boo bokkal liggéey te ngeen yàgg, wala mu doon sa xaritu àddina boo xam ne bii da nga koy jox loola pour feddaliwaat seen relation. Kon ay mbir a ngi noonu yoo xam ne yii yaakaar naa ni ñaawul ci suñu mbir, ñaawul ci suñu diine. Bu ko defee nag sunna moom dikk rek naan nangam du sunna, nañ ko dindi daal, loola dana laaj tuuti ñu teey ci. Am na ci yeneen xeet yoo xam ni mën nañ ko indi exemple, waaye do jot gi du ko maye. Bu ñu ñëwee nag ci gàmmu fii ci Sénégal, waxoon nañ leen ko ci njëlbéenu waxtaan yi, ñaari kuréel ñoo ko fi ñoddente. Ñoom ñaar ñëpp nag mel na ni dañoo dem kenn ku ci nekk ci extrémité, maanaam da ngaa jéggi dayoo ci sa àtte bi nga xam ni moom nga àtte ci wàllu gàmmu. Ñu jëkk ñi ñoom dañu ne du sunna, nañ ko bàyyi. Waaye nañu laaj lii xew ci gàmmu bokk yi genn yenn gàmmu yi. Loola ndax masalan dajale ay nit, daje famille, wala woo say dëkkandoo sa kër, invité leen ngeen toog di waxtaan wala ngeen di wax ci Yàlla, wala bokk say bokk wala say xarit ngeen daje ci benn bërëb di fa wax lu baax, di fa dénkante lu baax, di fa génnee kàddu yu rafet. Est-ce que loolu jàpp ngeen ne sunna dana ko dàq? Kooku mooy première question bi. Taaruf, maanaam ay nit ñoo xam ne ñi ba ci wàllu bokk xëy na daje ba sababaat na wala boog sooke na seen gën a xamante, loolaat suñ ko indee ci sunna danañ ko mën a wutal aw lay. Bu ko defee nag loolu mooy indi daje ba, mooy sooke xëy na togg ga nga xam ni, parce que fu daje ay nit ñu dem fa ba yendu, añ jot, xëy na mën nañ fa añ. Bu fekkee ne reer fekk ne leen fa tamit ñu waajal ay lekk, loolaat kenn mënu koo bañ. Ñi nga xam ni ñoom ñooy wax ni gàmmu ànduñu ci ñoom, ñooñu ñi ngi def loo xam ne lii mën naa am boo demoon ci gàmmu yi fekk ko fa. Ndax su fekkee ne da ngay wax ne da ngay def daawa, woote ci yoonu Yàlla, yaa ngi defi conférence, te guddi gàmmu gi jotaay ba nga xam ne moom la nit ñay toog, bu fekkee ne indiwul lenn loo xam ne sunna da koo jam, loolaat mënoo lay yow loo koy mën a dindee. Kon li ñu war a xool mooy lan mooy xew ci gàmmu yi. Ñi nga xam ni ñoom ñoo weddi ne gàmmu amul, nañu bañ teg jël baatub gàmmu teg fee. Nañu jël sax maanaam baatub dañ ciy màggal juddub yonent bi teg fële. Nañu indi rek liñ fiy def lan la, ndax lii ñu fiy def, jëf yi sunna jam na ko. Bu ko defee su boobaa su ko sunna jamul nag doo am lay wooy mën a dàqe loola. Amaa mu tudd gàmmu nag mu tudd leneen, loola moom amatu ca importance. Li ci am importance ci mbir mi mooy liñ fiy def, li ñu fiy def. Bés bi donte dañ ko màggale juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola amul importance. Li am importance mooy lan lañ fay def. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñii nag ñoom ñoo saxal ne gàmmu du sunna, xëy na donte gisuñu ko ci bind, wala boog sax am nañu ko indil ay yenn dalil yoo xam ni nee ñu yonent bi mës naa wax ni woor na bés sàngam ndax ci la judd woon. Loola donte moom mën naa bañ a mat dalil ca ña ca des, ñoom li tax ñu leen di jam mooy débordement yi, te loolu kenn mënu koo weddi, kenn mënut a weddi débordement yi. Kon mu mel na suñu dikkoon ci débordement yooyu, su doon dañ faa toog di fa def ay xeeti jaamu Yàlla comme ni ma ko waxee woon ci ñële, di fa def ay xeeti jëf yu rafet, jonjoo boo xam ne bii du doon jonjoo góor ak jigéen ñuy jaxasoo ci ni ko sunna jame, diine jame ko ko. Su fekkee ne loola amut, su boobaa danañ ko mën a nangu ci wet. Waaye su fekkee ne nag day indi jaxasoob jigéen ci anam yo jekkut, su Su fekkee ne jigéen ñi dañuy jóg di fecc, di ne dañuy sarxe, góor ña jóg di fecc, ñuy yàggaayu yàggaayu goo xam ne gii dafay daal di bëgg a génn ci wàllu ñàkk fayda ak doyadi, su boobaa du dagan, du dagan. Ñu ne déetewaay, nga dikk ci tapage, maanaam guddi gi nga fanaanee tëgg, fanaanee def bruit boo xam ne bii yaa ngi déranger ki nga dëkkal. Mën naa bañ a doon koo xam ne kii jullit la na yow di ko feete, te dafa am àq ci guddi gi moom, da cee am àq bu mat sëkk, diine ko ko jox, réew mi jox ko ko. Su dee da nga koy dee déranger, jàppal ne fi nga ko commencé ba ba ngay pare, yoral nga ko àq joo xam ne mën naa am bu ñu ko dindee ca la nga fay am ci tuyaaba, boo moytul mu wat la. Ñu ne déetewaay, nga baare yoon wi. Gis nga li ñëpp mokk, bu ko ñaar jëlee wala ñett wala ñeent, ba ba ñuy pare ñi ngi ci bàkkaar ci leneen leneen lu ñu mën a wax, loola amul njëriñ. Yoon kenn du ko baare, kenn du ko baare. Fête nationale sax buñ koy def, dañ ko war a wutal bërëb boo xam ne bii jullit dëkk waa réew ma yépp ñooy àndandoo mànkoo ca loola. Waaye yow sa coobarey bopp rek nga dikk baare mbedd, def fa sa bâche, def say chaise, defar say guirlande, takk say micro, takk say këfin di tànqale, baare yoon wa. Loolu loo ca mën a am, soo moytul bés bu ñu màndaxee la nga ca tooñoon, dañ lay wat. Loolu jar na bàyyi xel. Ñu ne déetewaay, ña ngay jongante ay mbubb di xool ku gën a rafetle. Ñu ne déetewaay, ña ngay faat waxtu. Li may wax kenn du ko miim. Da nga gis léeg-léeg ñu ngi daw feeki fan la. Da nga dem ba ñu salaatu laa wax, nga xam ne léegi moom lu waay defati war a jubbi ci julli, nga dégg a ñee di woy, ña ca des yi tëgg seeni tabala, ña ca des nekk ci leneen. Te loola dafa xaraam, dafa jekkul ci lislaam, waxuma laak nag nga dem ca cadre xaraam nga. Nga ñëw ci ba tey bokkaale gi, da nga fa dégg lu ne nag. Fii ku demoon ci internet bi, bari na fi loo xam ne dégg nga ko muy musiba, ci kab gàmm nga ko dégge, ci dajeb jullit nga ko dégge, ñuy wax wax yoo xam ni amul benn dalil ci lii ci diine. Loolaat su boobaa dañuy jam loola. Ñu dikk ci yàqu ñam wi. Loolu waxoon naa ko fi, am na ñu koy weddeet, waaye xam nga fu ñu weddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, weddee fa keneen. Li wér te wóor daal mooy ay jullit daal bu ñu dajee di lekk, bu ñu commencé di yàq rek, génn nañu cadre bi nga xam ne bii mooy cadre ba nga xam ne moom la leen lislaam may. Jullit du yàq, rawatina ci aw ñam bi nga xam ni bi nga koy yàq keneen a nga ko soxla woon feneen. Ñuy def nag gàmmu, nga gis façon reetaan yi kay gàmmu di wax, ñuy kekku di tàppante, yooyu rafetul, image bu ñaaw la ci diine, image bu ñaaw la ci diine. Kon nag li nga xam ne moom la ñu war a jëkk a wax mooy ndax gàmmu yi nga xam ne ñoo ngi koy def depuis plus d'un siècle, mooy 100 at yi weesu na, ndax moom est-ce que ñun bi ñu commencé gàmmu, ñuy jullit ñi nga xam ne ay jullit lañu, ndax ñoom ñoo gën waa ceddo ga? Ña nga xam ne ci jamonoy ceddo amoon nañu ay jikko yu ñu gërëmul, am jikko yu baax yu ñu mën a jàpp. Ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy gàmmu léegi, ñoom ñoo gën waa ceddo ga? Loolu lu jar a seet la. Bu fekkee ne yow diirub 100 at yépp yaa ngi gàmmu, te gàmmu yi jàngalu la jikko ya ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga soppiku gën waa ceddo ga, kon yow lu la sa gàmmu yi jëriñ? Ndax nag gàmmu boo fa fanaanee daf laa war a yokk ci jikko yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, muy ay jikko yoo xam ni yi képp koo xam ni kii, waxuma la ngay jullit sax, boo dul jullit sax war nga ko am, muy ngor, am jom, maandu, am sutura, am kóllëre, am fayda, am fulla, am yërmande, di dimbalee, am njub, am njub, mën a jaamu Yàlla, lewet ci sa njaboot, maandu, am kersa. Yooyu su fekkee ne amuloo ko, mooy kon yow liñ la doon jàngal ca gàmmu ga yépp amul benn njëriñ bum la amal. Xew-xewu diine yii nga xam ne nag ñu ngi koy def ci yii façon, ku koy def tamit waroo bañ ku la weddi, faaw ñu weddi la. Lii su dee moom la ñu tuddee gàmmu daal, gàmmu moom du loolu. Su fekkee ne dañ koy def fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lañ cey fàttaliku ku ne xam na ko. Nañ ko teg nag dans les règles de l'art. Man dégg naa Xaadimu Rasul mu naan taazimuhu bi sunnatin, bi sunnatin la wax, bi sunnatin. Nañ ko teg ci sunna. Sunna nag day dàq yii ma lay wax: jaxasoo góor yeeg, yàq beeg, njaa jax baare yoon yeeg, tëgg yeeg, tàccu yeeg, kekku yi, yooyu yëpp da koy dàq. Jullit nag soo xamee ne dafa def dara ak lu mu mën a doon, bu dee lu jëm ci diine la, war na ko defal bilan, seet lan moom la jural digganteem ak boroomam. Su dee sa def sa mbiru àddina la, soo ca paree war nga caa def bilan, xool lan la la jural sa digganteeg say bokk, Sa digganteeg say dëkkandoo, sa digganteeg say njaboot, su fekkee ne bilan ba négatif la, xamal ne teg ca suuf moo la ca war, leneen waru la ca. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.